Na 200 sénégalais yoo xam ni ña nga ca kaso ba ñu tuddee Daaru Nahim ca Nouadhibou la nekk ca Gànnaar. Ñoom ñooñee nag, këyit yu leer yu tax yu mën a circuler ca dëkk ba na mu leen neexe moom la ñu amut, moo tax ñu jàpp leen foofee. Ñi ngi sàkku ci waa gouvernement wu Sénégal nag ñu daal leen di jàppale ba ñu mën a génn foofee. Jili Baxdaat Silla, kenn ci ñoom, moo ci jokkoo ak Serigne Saliou Seck.
Sénégal yi ñu ngi fii Mauritanie, Nouadhibou la ñu téye ñu un an, indi ñu fii Mauritanie, tëj ñu fii seen kaso yi encore. Fii ñu ngi fii prison Daaru Nahim, fi ñu naan Daaru Nahim Nouakchott. Sénégal yu bare ngi fii, bare bare. Am ñoo xam ñoo ngi fi commencé dof, barke Yàlla. Ñoo xam def na ci un an quelque, kenn si ñu affaire clandestine. Am ñoo xam sax Sénégal lañ jógee teer si fii, am ñoo xam Gambie lañ jógee teer si fii, ñu tëj ñu fii. Sonn nañ lool, seen lekk yi baaxul, seen dara baaxul. Yow bala ngaa mën a lekk da ngay woo sa famille, ñu dugal la xaalis ngay mën di jëndantu fii, te jënd gi fii dafa seer. Luy jar 100 ci biti, 100 uguye, 300 la ko jaay wala 400. Loolu dafa métti na. Nañu état bi dimbali. Am ñuy dem sax 6 mois la ñuy 8 ans la ñuy dóor ay 15 ans yu kenn xamul. Kon yow jàppee ko dara, du essence, du Kenya, du dara, nga jàppee ko noonu, bëgg koo tëj noonu, yàq avenir am, loolu yomb na trop. Li gën a yéeme mooy ñi demoon 6 mois Sénégal demoon, nee nañ siis bi dana leen ambassade Sénégal maa fi sax la, maa fi sax la. Soo ko déggee ci naan mooy ne travaille pas, ne insiste pas. Yi ñaaw na trop waaye wallaay ñaaw na trop. Jàppale leen ñu. Man woon naa Sadikh Top, waaw, xam naa nañ ci def ay jéego may ñu jàll ñu wax dañuy politique, politique wuñu, lii vérité la. Loolu tax ma woo Sadikh Top, DC Sadikh Top, état bi lañ faral. Doon nañ trop, nañu dimbali fii ba ñu fi jël ay feebar. Am ñoo xam ñu ngi fi feebar fii, lu ne ngi fi, lu ne wallaay naa Sénégal yi fi nekk ëpp nañ 200. Am ñoo xam ñoo ci yeneen prison, ay kiifa, ay salafiste. Nouadhibou ñun bi ñuy ñëw nañu fi bàyyi. Ñun bi ñuy ñëw Sénégal yi presque ñu jóge woon Nouadhibou presque jege nañ 100 personnes, wallaay lazim. Li gën a yéeme mooy représentant yi nekk foofu dañ lay nax lekk sa xaalis, ay avocat ak nangam nangam. Fii si ñaami dun Mbàkke fi nekk di góorgóorlu, dëkk Daaru Salaam, surtout Maam Cheikh Anta Mbàkke. Wax nañ ba seen baat yi dee, wallaay lazim. Même Nations Unies ñëw nañ fi, moom lañ interrogé woon, moo wax lépp. Tëj ñu fii un an quelque. Nañu état bi jàppale, sonn nañ. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye.
Tey jii la ñu toogoon di xayma inondation yi ci nawet bi jeex. Ñu ni nag gis nañu ni 20 nit faatu nañ ci, lu ëpp 8000 nit yàqu la ci, ak itam ay pont ak mbedd yoo xamante ne nii nag dagg na ci. Lu manqué tuuti 1000 hectare ci tool yoo xam ne des ko bayoon ba noppi itam ndox mi daal dina ko ci yàq, ak lu manqué tuuti 300 école yoo xam ne inondé woon na. Ndaje mi nag, ministre bi moom moo ko doon présenté, Cheikh Tidiane Dièye. Serigne Saliou Seck.
Ci bi muy présenté étude bi, directeur prévention ak gestion des inondations, lënt lënt yu bari la wax ne moo am ci nawet bi nu génn, mu bokk ci nit yu ñàkk seen bakkan. Ministre Cheikh Tidiane Dièye di ko naqarlu.
Nous le regrettons tous. Nous avons
Waaw, loolu ñun ñëpp dañ koy naqarlu. Bari na ay doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan, nekk ñoo xam ne dañu faatu fu bari ci réew mi. Waaye nag bari na si loo xam ni bu weesoo taw bi, nan jàpp ni ndogalul suñu borom la. Bu weesoo loolu itam, taw bi bari na yeneen i loraange yoo xam ni def na ko fu bare bari ci réew mi. Waa région bu Diourbel, rawatina Touba, gënoon cee mettile. Am na itam yeneen i gox yoo xam ni metti woon na fa lool, waaye dafa yamamaayoon rek. Waaye daal luñ mën a dëggal moo di ne inondation yi moom metti woon na lool, te itam juraloon na jafe-jafe yu metti ñu bari ci askan wi. Waaye nguur gi fi nekk def na jéego yu am solo ci gox yu fasantikoo, bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Dièye.
Alhamdulillah, on avait des objectifs.
Waaw, dañuy sant Yàlla ndax am na lu nu mébétoon. Amuñu lépp nag, waaye nag wax dëgg Yàlla bari na jéego yoo xam si def nañ ko, ndax bari na ay gox yoo xam si daanaka nawet bu masaane ñëw ay loraange yu metti moo fay am. Te ren ji boo leen seetloo, wax dëgg Yàlla am na ay jéego yu mucc ay bi nu fa def ba yëgunu nawet bi bu baax a baax. Am na ay région yoo xam ne si sax daanaka inondation amu fa. Saa su nekk damay joxe firnde ci Kaffrine, Ziguinchor tamit boo leen xoolee daanaka ren tane na bu baax a baax. Kër Massar amoon na ay inondation, waaye xam ngeen ni nam daan mel melu ni ren. Bari na ay gox yoo xam ne wax dëgg mucc na ayib daal ci inondation yi, ndax nag dogal yi nu ci jëloon moo tax ba daanaka bu tawee rek ba sewet ndox mu bare bari da doon dem.
De satisfaire ces éléments.
Lu jëm ci koppar gi nu ci dugal, ministre bi nee na lépp dina leer.
Il y a aussi le bilan.
Waaw, lu jëm ci wàllu xaalis bi, yaakaar naa ñu bare bari dañ ci am jeexi jaaxa wala ñu ci sàkku ay leeral. Li ma leen mën a dogul fii moo di ne lépp dina leer te jaar yoon, te sax dinañ ci jibal ay kàddu ci jamono ji nu jëm.
Seront donnés à l'occasion.
Ci nawet bi nu jëm, jël nañ xaat ay dogal yoo xam ne toppandi gi ak saytu gi dinañ ko amal njëkk ci weeru mars atum 2026.
Waa nay leer. Cheikh Tidiane Dièye la ñu jàpp ne nag moom ni mu yoree loolu ñu ko laaj ci wàllu xaalis bi, mu ni dina leer. Nee na waru woon a yem ci dina leer jooju, daf ko waroon a leeral fa saasa ca ndajama. Ñu déglu ci Babacar Mbaye Ngaraaf, mooy coordonnateur plateforme bi. Ñu déglu ko ak Serigne Saliou Seck.
Adduna bi de dafa mel ni mbañ rus dafay waaj a jeex. Kilifa baaxoowul di lajj, di bàkku wala muy tooñ di ñaawle. Jamono ji nga xam ne askan bi ba tey noppeegunu seeni jooy, fajaguñ seen juróomi xol bi bàyyeekoo ci inondation 2025 yi. Askan bi ba tey ñi ngi xaar ay tontu ci li ñuy wax scandale ONAS. Jàpp ci ab bis dépassé ci xaalis bi baree bari, da ko def ci hôtel bu Dee noonu dem ci inondation, jàpp nañ ñi ñaawle la, te xaalis bañ cay def lu mu bari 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 du am benn jeexital ci xeex inondation. Ndaje yi doy na, waxtaan yi doy na, xalaat yaa ngi fi. Tey li ñuy xaar mooy benn bi ci njëkk moo ñu def évaluation du plan décennal de lutte contre les inondations. Ba ca topp moo ñu def benn bilan, benn audit ci gestion wu Cheikh Tidiane Dièye, ndax bi mu nekk ci ministère bi yàgg na, coow yi nag bari na lool, waaye résultat yi it néew na lool. Ba ca topp mooy am na 386 familles, maanaam 360 famille ak lu teg loo xam ni depuis 2006 la état toj seeni kër, war a leen tuxal ca Jaxaay wala te fa yaakaar. Ba tey ji maanaam 19 at ñi ngi daw ci ginnaaw seen kër yooyu, jotuñu ko. Jàpp nañ ni te yooyu moo war a nekk ay préoccupation yu ministre bi gën a yittewoo que di woote woo ay ndaje yoo xam ne lañ fay waxtaane daanaka wax nañ ko ay yoonu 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 yoon, ay ati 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 at.
Wàllu ndox meeg nu ci mën a jote ba mu yegsi ci kër gi, mënees ko naan doon nañ ko waxtaane nag fu ci mel ni Kaolack, ndax waa Sen'Eau dañu faa demoon siq ak ñoom ay waxtaan diirub 3 fan. Jot gi jafe na, facture yi cher na, mooy njàmbat yi. Ñu ànd ci ak Fatou Mbow.
Lu ëpp ci yenn ci ay quartiers yi nekk fii ci Kaolack nag dañuy jànkonteel lii di ñàkkum ndox bi, mu nekk loo xamante ne daal dinay jaaxal kuréel bi ëmb délégué yi quartier yi nekk fii ci département bi. Ñoom ñi nag di alerter ci jafe-jafe askan wi. Buñ sukkandikoo ci kàddu secrétaire général di Cheikh Ndiaye, dañoo war a amal nu mu gën a gaawee lii di ab forage.
Ñun lii suñu problème au niveau des quartiers, ñu mën leen ko yeggee. Jafe-jafe yi mooy qualité ndox mi nga xam ne moo doon yàq ba ñu Kaolack waay, parce que war nañoo am nag ndox mu neex. Dans nos quartiers lotis, am na des gens ba léegi mënuñoo am ndox parce que mënuñoo def branchement ordinaire, te branchement sociaux yi on pensait que dafa arrêté.
Ci situation yu ni mel, direction territoriale bu Sen'Eau nag di dalal xel yi. Njiital bi di El Hadj Dieng nag di xamle ne dinañ gën a ñoŋal qualité ndox bi, waaye it digital des systèmes de paiement facture yi lay.
Dootul amati loolu ñu doon am ba ñu Kaolack. Nit ñaa ngi ci liggéey bu baax di ko wàññi, waaye nit ñaa ngi ci liggéey ci li nga xamante ne dinañ ko mën a améliorer ba nit dina ko mën a naan te dara du la dal. Waaye nag li may wax, li ci ëpp solo, projet bi nga xam ne nguur gi yëkkati na ko pour def ba nga xamante ne à partir de champs captants yu nekk Marème Oda dinañ ci mën a alimenter Kaolack ci lu ñuy wax ndox mu duus, ndox mu neex. Tey fi nga toog mën nga fa fay sa facture, fi nga toog mën nga fi def ay réclamation, fi nga toog mën ngaa comprendre sa facture, ñu wax la lan moo ci nekk. Donc loolu dafa nekk loo xam ne xaral la, liggéey nañ ci bu baax pour population bi, pour mu jëriñ leen.
Yooyu la jafe-jafe nag daal dinañ koy xamle ci bi ñuy amal 72 heures yu Sine Saloum, mu nekk ab initiative bu Sen'Eau. Ndaje bu ni mel nag daal dinañuy xoolaat yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ne mu ngi gàllankoor secteur ñeel wàllum ndox bi, tax ba ñu nekk ci wàll gi ne dinañ amal nu mu waree li di séddalum ndox bi, waaye te gën a ñoŋal li di service bu ni mel la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ci wàllu wérug yaram, ñi ngi leen doon wax ni nag couche yi nga xam ni moom la waa Softcare doon defar ak yeneen serviette hygiénique yi jigéen ñi gis baax di jëfandikoo te ñu leen woon nag na dakk. Ñoom nee nañ jot nañ lettre boo xam ni Agence sénégalaise réglementation pharmaceutique moom moo leen ko bind ngir xamal leen ni nag loolu dafa war a jeex ni ñu koy defaree ndax àndut ak yoon. Ñoom nee nañ nag dinañu fexe ba ànd ak ni nga xam ni noonu la ko disposition légale yi bëggee. Tey jii ci talaata ji am na benn équipe bu ARP, agence réglementation pharmaceutique, boo xam ne demoon na ci usine ba doon ko visité. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu ni dinañ fexe ba di ko defee ni mu waree. Campagne ub njaayum gerte gi ak waa CAFAS, kuréel gu nekk ca Touba, collectif des acteurs de la filière agri arachidière, ñoom nee nañ boo yeboo gouvernement bi teggi taxe bi nga xam ne moom la teg ci ñiy yóbbu gerte gi bitim réew. 8 dërëm la leen taxe ci kilo bu nekk. Ñu ne loolu nag day tax mu metti ba duñ ko jënd, te buñ ko jëndut Sonacos kese li ñor reer ndépp ci gerte ci réew mi mënu koo jënd. Lamb ci loxoy baykat yi moo fi xala sës. Pape Mbaye Diaw.
Kuréel gi nga xamante ni ñoo nekk ci filière arachidière du Sénégal, ñoom nag li ñuy xamle mooy jamono ji nag campagne bi ni muy demee ci àll bi ëlëm na leen lool. Bu nu sukkandikoo ci Amadou Ndiaye Sakho mi ko jiite, fi mu ne nii nag day mel ni campagne amul, te loolu ay jafe-jafe lay indil béykat yi, ñi ciy liggéey ak ñi nga xamante ni dañuy jënd ak jaay.
Jënd bi nu mu waroon demee demeewu ko, ndax prix bi déjà cher na. Te bu ñu waxee jënd, kan mooy jënd? Opérateur day jënd xolli pour jaay chinois, mais chinois yi jënduñu. Toll nii baykat day génn yor gerteem, wër luuma ba sonn, du gis ku mu jaay gerteem.
Ngir ñu jóge ci jafe-jafe yooyu nag, collectif bi di sàkku ci kilifa yi ñu ubbil marché bi ñi nga xamante ni ñoo di chinois yi.
Sénégal 900 000 tonnes gerte la am ren, loolu la ñu bay. Ñun li ñu soxla ci gerte yëpp 350 000 la. Donc loolu des yëpp ñu koy wax surplus agricole. Chinois yi bu ñu ñëwul, xamuñu kañ la ñuy commencé, du ñu mën a jënd. Moo tax te baykat gerte la am, bu jaayul gerteem du am xaalis.
Beneen jafe-jafe boo xamante ni jàpp nañ ne tamit war nañ koo xoolaat mooy taxe bi nga xamante ni dañ koo teg ci exportation yi te mu toll ci 40 francs.
Kilo gerte boo jënd pour mu génn Sénégal.
Il faut nga fay 40 francs. Yooyu dafay tax gerte gi chinois yi ñoo koy jënd, te chinois yi bu ñu ñëwul jënd gerte gi day des ci loxo baykat yi, ñaani ñu ko yàlla. Donc nguur gi nañu dimbale teggi ñu taxu 40 francs boobu. Beneen bi ci des mooy gerte 100 000 emplois yi muy créé fii ci Touba ak Kaolack boo ko boolee. Donc ma jàpp ni état 100 000 emplois loolu kenn waru ko caaxaane.
Collectif bi nga xamante ni moo tënk ñiy liggéey ci wàllum filière arachidière ci Sénégal, ñoom nag ñu ngi sàkku jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ nemmee ko ci campagne bi ñu daal di koy saafara. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Des ci wàllu mbay mi ak wutum xëy mi, ndax waa Agropole centre di nag agropole bi nga xam ne moo war a nekk ci digg réew mi, moom am na programme boo xamante ne nii nas na ko. Nee na financement bi 108 milliards la war a doon nag ngir jàppale leen ci wàllu xeetu liggéey yu bëree bëri, li ñuy bay niñ koy soppee ci wàllu céréale di pepp yi ak gerte gi ak yeneen. Loolu dañ ciy déglu coordonnateur bi Babou Dramé ci micro Fatou Mbow.
Agropole dafa nekk projet boo xamante ni gouvernement bi da ko taxawal pour ñuy soppi li nga xamante ni mooy jóge ci gox yi ak gox goxaan yi. Soo ñëwee ba ci Kaolack da ngay gis ni li mel ni gerte, li mel ni dugub ba ci xorom mooy li nga xamante ni moom moo fi gën a fës. Su ñuy jàppale nit ñi nag da nga koy jàppale ci li nga xamante ni fa la gën a mëne, mooy li nga xamante ni moom lay gën a produire. Ñu ne loolu la ñuy ñëw fexe ba def fi ay bërëb yoo xamante ni dañuy soppi li nga xamante ni mooy tukkee ci mbay bi. Ñu tegal fi ay usines, ay entreprises yoo xamante ni dina jëfandikoo ndaw ñi, dina jëfandikoo jigéen ñi, ba ñoom ñëpp bay seen waar, jàpp ci développement bi. Ñu gunge leen ci seen entreprise, ñu gën leen a jëmmal. Fexe ba li nga xamante ne secteur privé bi moo ngi koy investir mu gën a yokku. Fexe ba li nga xamante ne moo fi tukkee ci mbay mi muy mu gën a yokku si ndimbalu service yi nga xamante ni ñoo nekk service de l'agriculture, service du ministère de l'industrie de commerce ak yeneen ak yeneen. Agropole nag li ko gën a tax a taxaw mooy ñu def transformation boobu ba nga xamante ni lépp la nga xamante ni moo ngi jóge fii ñu mën ko transformer ba dem di ko yóbbu bitim réew di ko jaay, wàññi li nga xamante ni moom lañ daan jéggaani fëleen di ko indi fii. Fexe aussi ba nga xamante ni ñun suñu sécurité alimentaire, maanaam li ñuy lekk, ñu fexe ñu di ko am. Fexe ba li nga xamante ni moom la ñuy bay nekk li ñuy lekk, ñuy tuddee valeur ajoutée la, yokk nañ ko ci produit yi nga xamante ne mooy suñu matière première, valeur ajoutée boobu delluwaat si ñun.
Pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM rajo bi jaamu seen soxla.
Thierno Alassane Sall doon janoog taskatu xibaar yi tey jii, doon xayma gouvernement wu Pastef daanaka 2 at yi ñu fi def, waaye itam at ginnaaw nag bi mu leen xojee boobee ba léegi nag ci dossier ASER bëgg mu leer. Mu ni suba la ci Cour suprême war a àddu nag. Bu sañoon dañuy suspendre marché bi ba nga xamante ne ni kenn dootu décaissé ba lépp leer, ñuy continuer wéyal, ndax ba léegi jàpp na ni lu bare ngi lënt. Ñu ànd ci ak Gabriel Coly.
Ëpp na at bi Thierno Alassane Sall di laajte ay leeral nguur gi ci mbirum ASER, waaye ba fii amu ci benn tontu.
37 milliards de francs CFA yu ñu joxe woon avance de démarrage le 11 juin 2024, mu tolloog 40 % ci enveloppe 91 milliards. Calcul simple, 40 % de 1600 villages, c'est à peu près 640 villages. Waaye mën nañ leen may installation yooyu di ngeen jënd yenn affaires yi, nañ ne 540 villages au moins waroon nañ ko électrifier. Ajuwul may bamtuwaat ni Banque Santander moo leen njëkk a wax ni xaalis bu ñu jox waa ji demul ci ay électrification village.
Muy yokk ci ne ASER di kër gi ñu dénk courant bi ci kaw ga dafa war a leeral fan la xaalis bi di dugg.
Directeur général ASER, directeur général SONAM, directeur général des assurances, ñu xam ne ñooñu faw bu lii continuer faw ñu dem section de recherche wuy ji expliquer ñoom it, te foofu il faut ay preuves formelles moo la ci mën a génne. Ñu ne nañu jéem a def réunion ak bailleur espagnol yi ngir mun a am foofu benn déclaration wala ay photo yoo xam ne amaana dina tax waa section de recherche ak enquêteurs yi gëm ni que projet bi amul benn problème.
Ci àllarba bi Cour suprême nar na wax ci dossier bi. Thierno Alassane Sall di ñaan mbir mi jaare fa leer.
Chambre administrative yi ci Cour suprême ñu atte boobu rek la ñu mënoon atte ni li ARCOP wax moom moo mën a nekk. Dañu war a suspendre marché bi ba xam d'abord fu xaalis bi jaar, te bind nañ ko ci seen ordonnance 21 novembre 2024 bi. Dañu war a suspendre marché bi ba lënt lënt yi ci nekk yépp ñu joyanti leen ba ñu mën a démarrer, puisque démarrer guñ ba ñu mën a démarrer ci dans de bonnes conditions. Moo gën ñuy dem ba ci biir lënt lënt yi gën a graaw, liggéey bi yàqu. Ñu jël seen décision 21 novembre 2024.
Moom njiitu République des valeurs ne leen rek moo ko yitteel ci mbir mi moo di lépp leer.
Gabriel Coly wéy ci biir xibaar yi ak waa Haut Conseil du dialogue social. Ñoom 41e assemblée plénière lañ doon amal nag ngir waxtaane climat socialu année 2025, maanaam diggante njaatige yi ak ñi leen di liggéeyloo, rawatina gouvernement bi. Waxtaan yi ci wàllu lu jëm ci grève yi, nu ñuy def ba mu wàññeeku. Problème yu bëree bëri nag sulli nañ ko fa, yu ci bëri itam nee nañ nag am na employeur yoo xam ni def nañ ay jéego bu baax, góorgóorlu. Ndeye Mati Dieng.
Jafe-jafe yi bari na. Haut Conseil du dialogue social def ci kéem kàttanam ci atub 2025 bi, waaye ba tey am na ci yoo xamante ne amaguñu ay saafara. Pape Birahim Diallo jiite groupe des travailleurs ne faaw ñu baral jéego yi.
Boo demee éducation, ñu ngi ñaxtu. Boo demee santé, ñu ngi ñaxtu. Boo demee ci secteur énergie également, ñu ngi ñaxtu. BTP également am ay problème yu énorme. Secteur pétrole tamit ñaxtu mu nga foofu. Wante li gën a metti aussi, gouvernement bi mënul jël engagement auprès des partenaires sociaux. Ñu signé pacte bi, ñu war a réintégrer 288 travailleurs yi ñu licenciés au niveau du port autonome Dakar ak yeneen secteur boobu. Ba léegi affaire bi dafa tagga témbe.
Ay dénkaane dinañ ko amal, dal di koy jébbal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci noonu sax la ñu amalee 41e assemblée plénière ngir daal di xayma déggoo gi ci jafe-jafe askan wi ci atub 2025 bi, fan la ci Haut Conseil du dialogue social tollu. Mamadou Lamine Dianté.
Lu ñu fi fekk mooy léeg-léeg dañuy dajale ay rapport, ñu ne ñun nag dañuy tënku ci li njiit yi wax, mooy at bu jot ñu jox président de la République rapport bi, comme ça mu xam nan la dialogue social tëddee, bu amee ay jubanti mu war a indi, mu indi jubanti yi.
Njiital Haut Conseil du dialogue social di biral ay càkkutéef.
Ñu gis ne ñi yore kuréel yi ci secteur yi, ci université yi, ci entreprise yi, ñoo ngi def liggéey bu am solo, waaye li ci ëpp amuñu moyen. Ñu ne nag nañu fexe comme au conseil ni mu koy defee ci côté njiitu réew mi, que ñoom également seen njiit yi war a góorgóorlu jox leen moyen yu doy pour que ñu mën a def liggéey bi.
Haut Conseil du dialogue social ne njort bu rafet la am ci at bi la ñuy waaj a dugg. Ci noonu nag ñuy sàkku ci ñëpp ngir ñu gën di farataal waxtaan ngir askan wi mën a nekk ci jàmm. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dalal daloo engin yooyu nga xam ne société IGFM moom moo koy monté nag ca ndaje ma. Dañ ciy teewlu ministre bi nga xam ne mooy ministre des forces armées, général Birame Diop, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Voilà, donc di sant Yàlla rek, di remercier encore le président de la République ndax li mu ñëw inauguré tey donc première usine pour.
Birame ñaa Birame Diop. Bon, dindil tàggat yaram. Mouhamed Jojo, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fayaat, Makumba Bay, di nuyu ñëpp.
Tàmbali ba tey ak gaynde yi.
Tàmbale ak gaynde yi, ñaareelu séance d'entraînement tàggatu tey ñu ko doon amal ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Séance la boo xam ne kenn teewu ko, maanaam à huis clos. Ni ki ci àllarba bi tamit dinañ tàggatuwaat. Dernière séance bi alxames lay doon, 18 ci weeru décembre bi di ñëw. Ñu war a ko amal nag ci stade Léopold Sédar Senghor. Muy séance tàggatoo boo xam ne ñoo ngi ciy woo supporters yi yëpp. Gaynde yi nag, bu ñu jógee ci séance d'entraînement boobu di tàggatoo bi, dinañ dem ca Maroc ci aljuma ji. Wax ci ba tey ci groupe Sénégal bi ak waajal CAN Coupe d'Afrique des Nations bi. Analyse u colonel à la retraite Mamadou Ath, colonel à la retraite, technicien football, nekkoon tamit entraîneur bu ASC Laman bu Bargny. Moom jàpp na ne gaynde yi mun nañ dem ba sës, maanaam egg ba final wala sax jël coupe bi. Waaye nag Pape Thiaw, li mu war a njëkk a def moom mooy protéger tanière bi, maanaam fi gaynde yi di dëkk, comme ni ko Aliou Cissé doon defee. Ñu teewlu Mamadou Ath.
Maa ngi ci gis am na 10 attaquant, 10 ñoo xam ne dañu war a dugal bi. Ci biir 10 attaquant yi, gis naa ci ñetti avant-centre. Défense bi, gis naa ci neuf défenseurs. Donc Pape Thiaw, fi mu li muy wut mooy équipe boo xam ne day dem ci kanam, mais boo dem ci kanam aussi da ngay xool ci ginnaaw. Bien sûr, bu ñu xool éliminatoire yi, Sénégal moo nekk un des meilleures défenses de cette, mais Maroc mooy meilleure attaque. Diggante Sénégal et Maroc, xam ne ñaar ñooñu daal mbébét nañu ne di ñu sori. Mais bi ma xoolee barki démb ci groupe yi, Sénégal sont dafa éviter groupe E ak groupe F, ñoo gën a garaaw ci compétition bi, dafa leen di éviter. Donc mu leen dee ñoom quart de finale. Donc xam naa ne fii ba quart de finale, gisuma lan moo tere Sénégal moo egg quart de finale pour le moment. En attendant ñu gis équipe bi jouer, ñu mën a xool est-ce que demi-finale xaj na fa ak finale. Donc mais quart de finale moom wóor na ma ne Sénégal incha Allah dina fa egsi. Donc bu ñu ñëwee quart de finale, Yàlla may maintenant ñu fekk équipe bi taxaw. 2021 suñu équipe quart de finale la taxaw.
Mamadou Ath, technicien, ancien footballeur, nekkoon tamit entraîneur bu Laman bu Bargny. Wax ci Fatou Al Ousseynou Sène, Jeanne d'Arc tamit mu ngi jooy entraîneur am bi nga xamee ne Al Ousseynou bëggoon na ko yóbbu ci élite bi, gannaaw bi nga xamee ne jamono ji mu ngi évoluer ci championnat amateur bi. Ali Sarr moo ko xamle, mooy président section football bu Jeanne d'Arc bu Dakar. Ñu teewlu ko ak Moustapha Fall.
Bokk naa ci ñi nga xam ni maa fexe ñu xaatim contrat le 11 novembre. Damaa joxanteeg moom rendez-vous, mu waroon na ñëw, ñu ànd dem kër président bi pour tënk lépp. Mu woo ma, mu ni ma mi ngi hôpital bi nga xam ni ñoom ñoo koy faj. Muy 6 heures mu ñëw, ma yóbbu ko ci terrain bi, joueur bi entraîné, ma présenté ko joueur yi, ma ne ko ñii ñooy sa équipe, ñii nga fekk, seetal ñi ngi ci wóolu ñëpp nga liggéey ak ñoom. Ñu jógee foofu, man ak moom dem toog kër président, ñu waxtaan, juboo ci lépp, wax ko sas ko, muy sas bi nangu na ko. Te liggéey bi mu fi defoon ci période Covid bi moom la bëgg a eggale, te mébétam ak yéeneem mooy yéege ja non seulement Ligue 2 mais yóbbu ko Ligue 1. Liggéey bi nag commencé na ko ci anam yu rafet, bien que amoon nañu tardé woon nañu. Comme ni ngeen ko gisee, match bi njëkk a joué dañoo gagné 2-0. Mu préparé équipe bi ba vendredi, sélectionné joueurs yi nga xam ne ñoo war dem Saint-Louis. Ca la sentir ni yaramam daal mi ngi jagati, mu ñëw hôpital, benn hôpital bu nekk Wakam. Ba ci guddi gi samedi, maa ngi moom ñu ngi wax ci li ñu mujj a wax. Ma ne kon nag nga fanaan ak jàmm ba suba dañ déggante waat. Ca laa gëj a am ay xibaar ci moom ba démb ma yeewu ñu wax ma ko. Vraiment jullit lañ nag, dogal Yàlla nag dañ koy nangu.
Nangu dogalu Yàlla, ñu koy jàllewaat waa Wakam wala waaye tamit waa Jeanne d'Arc bu Dakar. Mu nekkoon Ali Sarr, président section football bu Jeanne d'Arc bu Dakar. Fii lañ yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Jo.
Daleen ak jàmm. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour du web bi ñu doore ko député bi di Thierno Alassane Sall di critiquer Assemblée nationale na muy doxee. Kàddu yooyu nag mu yëkkati ko tey ji ci talaata ji ci gennu ndaje gi mu doon amal ak taskatu xibaar yi. Mu jàpp ne kër gi di Assemblée nationale lañ ko doon xaar ci wàllum liggéey, maanaam mission, ak tamit di contrôler, teg ci def ay proposition, dara amu ci. 12 membre yu bokk ci Office national de lutte contre la fraude et la corruption, maanaam OFNAC, ñoom nag dinañ waat altine bii di ñëw, 22 ci weerum décembre bi. Bu ñu sukkandikoo ci soleil.sn, boobu le cérémonie nag dinañ ko amal ci benn salle d'audience fii ci cour d'appel bu Ndakaaru. Ñu tabb leen 27 ci weerum novembre bi, ka daf lu nu mel de président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom membre yooyu nga xam ne sélectionné nañ leen nag gannaaw ab appel à candidature publique ak concurrentielle, mooy procédure woo xam ne na lu yees la bu ñu sukkandikoo ci présidence. Ñu wax ci Orange Finance Mobile Sénégal, moom nag nee na dina appliquer ay taxes jëmale ko ci transfert d'argent. Ëllëg lay door, àllarba 17 ci weerum décembre. Yooyu les taxes nag ñu fixé ko ci 0,5 % ci bépp transaction boo xam ne plafond woo toll na ci 2000 francs. Ci la taxes yi dalee, mu soxal wàllum yónnee bi, pay gi ak tamit jël xaalis. Retrait yi nag mi gën a soxal koppar woo xam ne ëpp na 20 000 francs CFA ci bésug lëmb. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne Presse Afrique biral na ko, Orange Finance Mobile bu Sénégal nee na yooyu les taxes da koy dajaleel waa Trésor public, mu bokk ci lépp loo xam ne mooy plan de redressement économique et social bi nga xam ne gouvernement bi biral na ko. Mu bokk ci APR, Adama Fall tey jii dañ ko doon auditionné ci section de recherche bu Colobane ci benn mbiru bor boo xam ne fayu ko, waaye dafa mujjee ñibbi këram. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, mbir mi nag mi ngi soxal ci benn bor, maanaam prêt bu toll ci 10 millions suñuy koppar yoo xam ne moo ngi ko def fële ci Crédit Mutuel du Sénégal ak garantie woo xam ne waa FONGIP la ñu koy toppee défaut de paiement, maanaam fayul bor boobu. Adama Fall nag nee na mësul am benn dossier de financement boo xam ne jóge na ci loolee. Mu jàpp ne daal ay lënt-lënt am na ci boobile prêt, bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb. Ñu jeexale tour de bi ak tàggat yaram ak Agence de presse sénégalais. Dañu xamal ne Fédération sénégalaise de football convoqué na Mamadou Lamine Camara ngir CAN Maroc 2025 bi nga xam ne ay bés rek moo ci des mu door. Milieu de terrain RS Berkane bi nag mooy wuutu Ilay Camara mi nga xam ne dafa am gaañu gaañu. Moom nag mi ngi woon ci liste réserve bi. Moom doomu Parcelles Assainies bi nag ñu tàggatee ko fële ci académie Daaru Salaam. Xaar nañ ko tey ji ci tanière bi ngir rek mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Pape Thiaw woo ngir ñu dem ca CAN Maroc 2025. Fi la ñemeñ tur bi. Jërë ngeen jëf.